Audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen balu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu boole ñu jéggal, insha Allahu taala, ci barke Alquranu karim. Ñu war a ñëw ànd ci li ñu doon waxtaane lenn ci wàllu tabia yi ak la nga xam ne moom moo ci aju, insha Allahu taala. Bu soobee Yàlla dinañ ci jël rek ay quelques jours. Jéggulu ñàkk gee ñëw démb, xëy na jamono ni mu tëdd. Bu ko defee, am na ku ma wax lenn loo xam ne naam, am na ñoo xam ne loolu mooy seen spécialité sax, waaye comme xëy na bëgg na ko rek, li ñuy def rek mooy boole ko ci, incha Allah, bu soobee Yàlla. Mooy dafa waxoon ne ci waajtaayu gàmm gi, su fekkonte ne mën nañu firiwaale xasida googu ñuy wax xuqal buka wa ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati abki alayhim wa arju bil bukaai gadan ridwaana man fiihi gaabu bil xalaawaati. Yaakaar naa xasida ga noonu la ci ñu ko mokkal. Moo waxoon de su fekkoonte ne mën nañ ko firiwaale, xam naa kon incha Allah dinañ ko jéem rek boole waale ko ci. Waaye daal njëkk rek ñëw ci tabixa yi nga xam ne xëy na miin nañ ko ci ñun lu bare bari. Bu ko defee rek dañuy njëkk tàmbalee ci Daba. Daba Faal, tabixa bi mu am dafa nekk maa yi, maanaam ndox la. Étoile bi nekk Mariix, nekk première position, ñu seen tabixa doon ndox. Bu ko defee nag, moom Daba Faal mii de baax na muy saraxe pomme rouge, baax na muy saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge, baax na muy saraxe suukar, baax na muy saraxe aussi xorom yépp daal baax na. Yàlla mën na ko dimbali bu ko dee saraxe mbir mi gën a yomb ci moom. Ah, mu boole ci xam rek ne étoile am bi day dimanche bu soobee Yàlla 1 heure benn yoon boobu lay génn, lundi 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures, mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures, mercredi incha Allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures, jeudi 8 heures, bu demee dafay dellu ci incha Allahu taala 3 heures, vendredi 12 heures benn yoon boobu lay génn, samedi 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures incha Allahu taala, bu àndeek dogalu Yàlla mi dara teewut. Kon mu xame ko noonu te bàyyi ko xel incha Allah. Ki ci topp mooy Nday Jóob. Moom nag tabia, maanaam nature bi mu tombeel dafa nekk trois bi suuf, noonu la de. Étoile bi nekk zoxatu, nekk troisième position, ñu seen tabia doon suuf. Bu ko defee nag mu xam ne daal baax na muy saraxe dugub ak mboq ci li muy atam wala li mu turam, c'est-à-dire valeur numérique tur bi, wala boog mu génne ñebbe, loolu moom baax na, wala gerte, yëpp baax na ci. Bu ko dee sarax, Yàlla mën na ko dimbali yokk sutura. Li ci dolleeku rek, mu xam ne étoile bi dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures, mooy 15 heures. Lundi moo ngi génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mardi 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures. Mercredi dafay génn incha Allah 1 heure.
Jeudi dafay génn bu soobee Yàlla mi dara tewut 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi moyen moo tax vendredi mën naa doon bis bu neex ci moom. Samedi bi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mu xamee ko noonu te bàyyiwaat ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Léegi am na ku mu doon wax na maanaam bis yi daal bu ci nekk luñ ci gën a mën a dàkk. Boo xoolee vendredi bi ci étoile bi nga xam ne moom moo ci tombe te moo di Zuhratu, ñu bari taamu nañ ko ci wàllu bëggante wala defere sëy wala xeet yu demee noonu. Loolu taamu nañ ko ci ndax étoile la boo xam ne daanaka bokk na ci lu bare bari li muy def mooy ci wàllu googu. Bu dee astafurlah, Yàlla na Yàlla jéggal de, bu dee dimanche bi laa bëgg a wax, étoile bi ci ayete mooy Sams. Ñu bari taamu nañ ko ci bu ñu bëggee nit yëkkatiku, maanaam ci wàllu fal, way laa ñuy tàmbale mbir boo xam ne dañuy hésiter ndax dina dox wala ndox, ñu jëfandikoo étoile boobu noonu ngir mu mën a am réussite. Donc ñaar yooyu daal mën naa ko waxaale noonu, mu bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee Yàlla. Boo jógee ci daba moomu ñu wax léegi nag, kon alhamdulilah dañoo ñëw ci tabian wu jaari. Jaari tabian bi mu am dafa nekk mbaayu, maanaam ndox la, waaye moom étoile am mustari la. Mu xam ne nag moom jaari étoile bi lëndëmul, dafa leer, waaye nag léeg-léeg coow di ko topp dina yomb lool, waaye nag du ko wàññi dara bu ànd ak dogal Yàlla, xanaa cat gu bari rek. Te cat moom daanaka nit ñëpp a ko am, xanaa kay gën koo bari léeg gën koo danger rek, ak ku koy faj ak ku ko dul faj. Bu ko defee sarax yi pomme vert baax na ci, mu di ko saraxe, soow baax na ci, suukar aussi baax na ci, mu di ko saraxe. Soow mi su fekkee mën na jël lu mel ni tàndarma wala mbiskit mu def ko ci suukar ko, doo koy jox xale yi, loolu moom baax na lool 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 sax. Bu ko defee étoile am bi dimanche midi benn yoon boobu lay génn, altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures, talaata 10 heures benn, astafurlah, talaata 1 heure benn yoon boobu lay génn, mercredi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures, jeudi mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci incha allahu taala 14 heures, vendredi day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu ci, samedi 8 heures, bu demee dafay dellu ci incha allahu taala 3 heures. Kon ñu xamee ko noonu. Bu ko defee bu soobee Yàlla mi dara tawut, su fekkee teel naa noppi rek fekk ay 2 heures yooyu noonu, xam naa dinaa enregistré bu soobee Yàlla kii bi ñu koy wax sax xasida xonqal bu kaaw googu, bu soobee Yàlla mi dara tawut nag, bu ko soobee incha allah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen balu ak di leen.